Ñu ngi leen ñuy nuyu di leen siyaar. Ñëwoon tey fii si Kër Massar seet si Caatu Mbëbës, ànd ak MS Production ak 3SA. Ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp. Mbër, na naka mu?
Auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, damay sant samay ñaari waajur, di sant sama wasila Serigne Sidi Mbacke alxuraan, di sant maam Cheikh Anta Mbacke bu wér, di sant nag waa koñ bi yëpp. Sama waa koñ aw ma seen fay, lu ne la ñuy daj ngir man. Di sant nag waa écurie benn baraak mbooloo ñëpp, bàyyiwuma kenn. Képp ku neex écurie benn baraak mbooloo rek maa lay sant, ndax waa combat bi daj naa si ay coono yu métti, barke Seydina Mohamed. Waaw, ba si kanam.
Mbër, waaw, ñu ngi gis tamit bon open press bi fees na trop. Mbaa gis nga li ne sa ginnaaw?
Gis naa ko bu baax a baax. Billaay wallaahi, làmb ji ndam dong moo ma si arrangé, amul leneen lu ma si xool lu dul victoire. Su ma tëddee sax victoire laay tëddee, su ma yeewoo victoire laay yeewoo, barke Seydina Mohamed. Te liggéey naa lu waral ma am victoire, barke alxuraan.
Mbër, ki ngay bëre si xam nga ko?
Asukara xam naa ko kay, mbër la rek, mooy mbër. Mais affaire yi moom, boo jëlee sa avance morom da ngay dem entraîner ji uti doole. Te yaakaar naa ni moom bu fekkee ni entraînement rek mooy may ndam, barke Sëñ Bamba damay am ndam, ndax dañ naa ay coono yu métti ànd ak waa benn baraak mbooloo, waaw.
Waaw mbër, est-ce que combat ñu ngi ciy xaar mobilisation boo xamante ni comme ni nga daan génnee, parce que dañ doon gis booy génn koñ bi, dëkk bi ñëpp dañuy am problème, oto yi kenn du xam foo jaar, mbaa dina mel noonu?
Ah, open press bi rek wane na ko. Man nekkul rek samay nit fii lañ jóge, mais fii laa yeewoo. Man ñëpp a may supporté, barki Seydina Mohamed. Fii Kër Massar bu ñu jógee rek, waaw, xol sedd, ñëpp ay ñëw, barki alxuraan. Di sant waa Paax Naaja bu baax a baax, gis naa seen teewaay. Man Paax ñaambi laa am, fa laay daanee sama doole, lu ma am suñ kër laa koy indi, mafia ñaambi ji yëpp, waaw, mu ragal loolu.
Waaw mbër, combat bi est-ce que autorité yi tamit jot nañ ci pour jàppale la ci?
Waaw, ñoo ngi siy woo ku mel ni sunu yaay Dieynaba Ndiaye, day sonn si ñun, barki Seydina Mohamed. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, barki alxuraan karim. Dañuy ñaan Yàlla am ñeneen ñu mel ni moom. Sunu yaay Dieynaba Ndiaye, maa ngi koy sant bu baax a baax. Di sant Mara Dieng prési, mi ngi siy sonn. Tey bi ñuy def fii set setal, barki alxuraan daa ñëw nañu suba nañu jox lu am solo, barki alxuraan karim. Ñu ngi koy sant bu baax. Di sant Asom, sama combat da siy dajay coono, mi ngi may may xaalis. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, autorités yi, di leen wax ni nag ñu ñëw jàpp si, ndax làmb ji dafa metti. Ministre Osom, ñuy bëgg ngir Yàlla nga ñëw jëndal ñu billet yëpp, booy dem esat, ndax fii li fi nekk rek yaakaar naa ni combat bi moom yow xam nga li mooy wax. Ñu ngi woo tamit Mor Kane, ñu ngi si yaakaar naa open press bii nii suñ ko defee Yàlla ak moom a tax. Dem nañ démb si guddi mu yëkkati xaalis yu bëri mu may ñëw, barki alxuraan, nañu dem leen ngeen def open press. Kon ñun aw ma seen koñ bi, aw ma seen fay, surtout waa zone 1 tamit di bëggee njool wàllu bu baax a baax. Bi ma dëgg see si koñ bi yàggul, mais saa su ñëwee rek, barki alxuraan karim, na njool waalo mooy seen mag ñoom ñëpp. Waaw, boo yëpp si ginnaaw njool waalo lañ topp. Moom bi mu nekkee si koñ bi ba léegi, barki alxuraan ñaawul, nekkul day gis mbër di siisu, day ku mu gis da koy jàppee comme boppam. Loolu dafa fees sama xol, moo tax ma koy wax. Ay ñoom mbëy si mama zabu koñ bi ñëpp mbër yëpp benn lañ, loolu dafa jafe. Léegi njool waalo nag mu waral loolu ak yow mii tamit, ndax bi ñu dëgg see si koñ bi mosoo maa wax si benn mbër benn sikk, barki alxuraan, te mosoo ma ko wax. Sama baamee laa taxaw, barki alxuraan, di nga sant njool waalo bu wér a wér, maa koy gërëm bu baax.
Waa mbër, dañoo wax ak njool waalo mu seede la seede yi rafet ne yaag moom ay doomu ndey ngeen. Waaw, gis na tamit bon moom boo amee combat da ciy sonn, di ci daj du nekk, ku ci mel ni mbay si ñoom gaa yëpp. Yow sa diggante ak njool waalo nan la demee ak mbëri nekk Kër Massar yëpp?
Mbëri nekk Kër Massar yëpp jaamu laa seeq ak ñoom, rawatina njool waalo. Su ma amee combat day defar tisetam bu rafet, barki alxuraan. Boo taxawee sax sama buntu gaale, boo nee njool waalo day taxaw, boo saaga ndey ne la fii tey njool waalo ayewul, diw moo aye. Loolu da koy def, ma yaakaar gi def na ko combat zabu maama mbëy si. Kon ñun amuñu fayam, barki alxuraan. Dañuy ñaan Yàlla, Yàlla mooy ñu fii ñu séntu mbëri mag yi, ñu séntu ko fi ay ñoom maama, ñoom mbëy si, gaa yëpp. Di sant gaa yëpp, di sant Maguette nag. Sama combat, barki alxuraan, da siy dajay coono, billaay wallaay, di def ay vaccin lépp, mooy dugg si koñ yi, bàyyiwuma kenn. Képp ku nekk si koñ bi ñu lay gërëm, di la sant, di la jox sa wàccu waay, di leen wax ni nag waa làmb ji moom mobilisation bu garaaw la ñuy yóbbu, barki alxuraan. Lu mu bon bon dina yóbbu 15 car bu neexee Yàlla esat. Waaw, loolu moom si kattanu Yàlla, bu neexee Yàlla 15 car dina taxaw bi ñu dem esat bu neexee Yàlla.
Ñun Mbabas dañu dëkk.
Waaw mbër, looy wax si 3SA mi def déplacement bàyyi lépp ndax yow, ndax buñ ko nee Caatu Mbëbës moo xew la tey, dafa jar mu bàyyi lépp ñëw taxawu la, ndax gis na tamit ni ngay demee ci làmb mu am solo trop. Gis na ni booy génn dëkk bi day yëngu, gaay bàyyi seen lépp di la bàyyi xel tamit, làmb yaakaar la tamit aussi, ñëpp tamit gis loolu, moom saa yoo xewlee day bàyyi lépp ñëw. Looy wax 3SA?
Waaw, bala may wax 3SA damay gërëm ñenn ñi nga xam ne dañuy sonn sama combat. Maa ngi sant waa Paax ñaam bu baax a baax.
Aw ma seen fay. Képp ku nekk marché Caaray bu sant waa Paax Kaani maa leen di woo, waa garage seret bi maa leen di woo, ñoom Pape Sey, ñoom Modou Mamour, ñoom Thié. Dama bëgg ñu jàpp si kaar yi, mooy maay kaar waa Paax seret. Loolu laa leen di dagaan si combat bi. Sant waa Paax Naajo yëpp, waa Paax Naajo su ma amee combat dañ ciy sonn, waa Paax Supame, Paax Korot, Paax Basante, Paax Jaxaro, bàyyiwuma kenn. Lépp luy dem si cin rek ñu ngi lay woo nga ñëw jàpp si combat bi.
MS tamit, MS production tamit dañ gis tamit moom saa yoo xewle day ñëw moom tamit bàyyi lépp. Ba ci sa combat bi jàll dañ gis tamit mu ñëw yendoog yow jël la ba nga génn, moom tamit loo ciy wax?
Waaw, loolu moom suñu kër la. Ñoom ñu ne ñoom ñoo dëkk, ñu ne ñoom ñoo yeewandoo. Site bii nii dañuy ñaan Yàlla ñu dem bañ koy dégg fi ñuy dégg site yi mag yi, barki Seydina Mohamed. Waa 3SA tamit amuñu fayam. Maa ngi woo waa Jaxaay, waa Jaxaay tamit dañuy ñëw si combat bi, waa Mbëbës, waa mafia asib bi, waa mafia asib bi maa leen di woo bu baax a baax, sonn nañ si combat bi, barki Seydina Mohamed. Waa Gédd ga maa leen di woo boo yëpp, aw ma seen fay. Waa Samsam, Jambi réew, Tëso, benn barak, ñëpp ku lim juum, barki alxuraan. Waa Santos, waaw mafia Santos bi ñu ngi woo ñëpp, barki Yàlla bàyyiwuñ kenn mbër.
Mbër, sa dernier kàddu.
Waaw, di ñaanal nag suñ benn mbër Baba Jaxal, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Di wax Mengu Mboro combat bi mu jógee Yàlla na ko jig. Man maa ngi sant mbër yëpp, man aw ma kenn waa xaar ma Yàlla, barki alxuraan. Mbër yëpp samay longoo lañ, ndax man loolu laay dund. Param 2 gis naa sonnom Omar Aw bëgg jigéen, maa lay bëggee bu wér ak Zos, samay longoo lañ, man ak ñoom du ma leen may dara, barki alxuraan.
Léegi mbër, benn kàddu laa la bëgg a laaj. Parce que gars yi dañ ma koy wax. Yow sa combat bii nii, ñi ngi ciy xaar xeex wala bëre, lan lañ ci mën a xaar ci yow?
Mbër lamb, barki alxuraan, sooy dem lépp nga yóbbu, barki sëy ña te waa benn bara mën nañ ma seede lamb ji, ñoom duñu ma bàyyi ma fen. Lépp luy coono tax gaa ak bëre, barki alxuraan, lépp dañ ma kaa matale, aw ma seen fay. Bi ma ñëwee benn baraak ba léegi, billaay li ma si yokk aw ma ko fen. Di sant Père Fay, ala jire ko si jaada, maa ngi sant ñëpp, barki alxuraan, aw ma seen fay.
Waa équipe benn baraak gis nañ tamit seen mobilisation, ñoom ñëpp ñu bàyyi seen yëpp ak seen grand frère, ànd ak seen grand mu ñëw dooleel leen. Nu mu tudd, tur bi lay fàtte, waaw.
Waa jigéen ñi tamit dañuy sonn sama combat, barki alxuraan. Ñu si mel ni waa Njaayeen ak waa Payen. Waa Payen moom aw ma seen fay. Bi may bëree ba léegi, temps mbabat ba léegi dañ siy sonn. Maa ngi sant ñëpp, di bëggee nag mafia garga bi, ñi nga xam ne ñoo tax ñu naan garga, maa leen di gërëm ndax dañuy sonn si man. Ndax ñooñu du ma leen gërëm, barki alxuraan, ndax damaa xam ne tey ji li ñu may defal ni yombul. Damay ñëw jógee entraînement, ñu jël reer, barki alxuraan, ay 1000 francs, 2000 jox ma, dama reer yi. Du ma leen gërëm nag, mooy lu ma Yàlla dimbalee ma wër sa ko bokk ak ñoom, ndax ay bañkat la ñuy àndal, barki Seydina. Du ma si gërëm kenn, mais damay ñaan Yàlla, Yàlla mooy ma loo xam ne ëllëg man ak ñoom ñoo koy bokk. Su ma ko naree bokkal ak ñoom, Yàlla moo ko am, barki alxuraan, billaahi.
Mbër, kon ñu ngi lay nuyu di la siyaar, la jox sa wàccuwaay.